Bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ey ndewooy say Maane ndewooy.
Salaamaaleykum Sénégal, namm nañ leen, ziar nañ leen, ñu ñaanal sénégalais yëpp am jàmm, di ñaanaat al di waxaat alhamdulilah bi ñu ñëwee si takkandeer di àggale mission yi. Te wax jour mu ñëw Yàlla rek moo ko mën, mais bu la ko mayee da ngay santaat Yàlla, julli Seydina Muhammad, gërëm sénégalais yëpp. Waaw, di leen sàkku ñaan, di leen ñaanal yéen tamit, di leen xamal ne leen làmb tey li tax mu sedd mooy dafa am bitis bu ngande bu ko dal. Sunu entraîneur école lit Papa Kane, ñu gën kaa xam si tur Cheikh Thiam, Yàlla daa def mu wàññeeku si semaine bi passé lundi. Mu doon defar benn dal di ko coffre, Yàlla def dal bi wàcc, mu fala di décédé. Ñu koy jaale ak lu làmb gépp, waaw, di ko masaw, di ko jaale njabootam, di ko jaale ñoom école Papa Kane, ku si mel ni Iba Boy Thiam, Jigaan, Omar Muuma, tout bàyyiwuñ kenn, ak école Langsane, tout école bu nekk Guédiawaye daal ak monde entier ñu ngi la koy jaale, di leen xamal ne leen si làmb la bokk. En tant que entraîneur bu gaañoo ñuy wax si làmb war nañ ko njëkkee sama gis-gis, di ko masawu ñëpp, di xam ne Yàlla moo ko sañ a def. Waaw, kenn du mer, dañuy santaat Yàlla te xam ne moo ñu ko joxoon. Yàlla na sarax bi yàgg si loxoom, Yàlla teg njaboot si loxoom, tam bañ tam gëj si Sénégal, ñëpp am jàmm. Waaw, ñu jëmaat si làmb ji jiñ leen digoon, di leen waxoon ne leen làmb bii bu semaine bi dama see digoon ne leen bu jeexee damay ñëw de ko, mais làmb ji neex na trop, fay na, fees na, mbëri bëre nañ ko, bëre bi gaaw na, neex na. Li ma doon wax rek, nee naa leen booy yi bu ñu leen mayee chance tuuti léegi làmb dellu fa mu nekkoon, ndax làmb dañ ne woon bu njëkk doxul, mais temps yi mi ngi naaw, ndax par jour trois làmb mooy am dimanche bu jot, day am Bargny, am arène nationale, am Ibamar. Kon boo nee làmb doxul rek, bu yoboo nga xoolaat say mbir te xam ne làmb mi ngi naaw. Waaw, li nga yor nag bu dee naaw da nga koy sàmm, ndax fu mu dal nga xam ko. Làmb ji bu njëkk day dal si ay saisies yi ñuy damm di kërëng-rëngi, mais fan yi moom booy ñu ngi siy def fooy franc pour bañ a yàq. Ma leen koy félicité, di leen ñaanal ñoom it booy Yàlla may leen xel moo xamante ni dootuñu yàq sax ay chaise. Waaw, parce que yàq baaxul daal, bu fukk dee gas fukk di suul, pënday xala bari mais pax du am. Te Sénégal gi damaa yaakaar ne lépp yar la, muy mbër mi am doole yara ko war, ki amul doole yara ko war. Ndax boo xoolee ay ancien gloire yi doon bëre barki dem, damaa gis Baboy si làmb ji, mais damaa xool Balla Gaye numéro 1 rek xam ne nit feeg yaa ngi dund bul xam nooy mel, mais feeg deewoo, feeg amoo xaalis, amuñu amoo jikko. Mooy xoola Balla Gaye, ku la ne woon Balla Gaye am na doole doo ko weddi. Te tey boo ko xoolee rek mën nga see jàng xam ne yow mbër mi da ngaa war a def exemple bu leer ba nga xamante ne boo ëllëgee boo tolloo fi Baboy toll nga mën a nekk ak sa xam nga sa yeneen i maay yoo xamante ni da lay génne si yooyu. Tey jii mi ngi nii amul làmb fayu ko, làmb amu si xaalis, te gisatu ko ku koy dimbali, ndax bi muy mën amul ku ko dimbali. Kon boo mën a dee doo am ku la dimbali. Mbër yëpp war nañ see mën a yeewu defar seen carrière ba nga xamante ni boo ëllëgee dootuñu sonn, dootuñu am benn problème. Boo ko bëggee def nag da ngay nungu say kilifa, parce que nit ku am kilifa mooy am alal ëllëg, mais nit ku amul kilifa du am alal ëllëg. Te nit ki lépp lu muy def te boolewu ko kilifa, bu yoboo mu seetaat affaire yooyu. Waaw, kon ñu gën a yokkaat gaay rek, ñu gën a takku te xam ne liggéey di yàq baaxul. Lu bëri mooy saw di jaaxaan, lu bëri sa kaw lay wàcc. Waaw, nit du yàq li muy liggéey, nit day économiser boppam, économiser alalam, économiser famem. Waaw, ni mu koy économiser mooy ku feebar mu faji la, fegu bala moo faju. Waaw, day gën ci famille bi. Mais bu nekkee ne nit ki dafay feebar, yow nga jënd nagu dëj moo lay gënal jënd ordonnance, kooku amul intérêt. Waaw, parce que Sénégal loolu lañ mën. Bu njëkk boo nee ndeysaan ñu ne liggéeykat la, mais léegi boo nee ndeysaan ñu ne ku dee. Ba kañ? Léegi ndeysaan amul si nit, bu nee ndeysaan rek ku dee la. Boo rombee jigéen mu muur yi dem nee ko fu dëj bi am, bu muuroo rek dëj am, bu dëj amul du muuru. Bu la jigéen rombee jouru àjjuma, boo ko xoolee xam ne àjjuma tey la, boo xoolee si jigéen ñi rek xam ne àjjuma la, mais bu jàllee mënatoo xam ba xam tey la àjjuma wala tey du àjjuma. Waaw, kon ne comme benn jour rek la ñuy feetu Sénégal, loolu du yoon. Nit ki ni muy mel da war a mel continuer, loolu laa gëm. Xarum benn melo li tax mu gën meneen xar mi mooy jikko ji, mais du daywaay bi déedéet, parce que jikko ji benn benn jikko la moo tax xar bi gën a seer. Mais ki nga xamante ne dafa bëri ay jikko du seer.
Bu ngandewul du seer. Mooy nit nag bu amee benn jikko day yomba yor, mais bu bëree jikko foo ko yóbbu mu delloo, parce que kenn du ko soxla. Waaw, ñu dolliwaat loolu rek ti gërëm nag promoteur bi tëgg démb làmb ji. Neex na trop. Li ma gën a neex si combat yi mooy combat booy ñoo neex. Waaw, parce que boo déggee ma ne la combat booy moo neex, ku ko seetaani rek xam nga ne démb làmb fay na. Waaw, ndax Bébé Diouldé Brise de Mer la amoon. Bébé Diouldé li mu magee Brise de Mer bariwul, mais da kaa njëkk a bëre, kon grand contre petit la. Mais Bébé Diouldé dama koy conseillé bu ëllëgee bu mu jàpp mbër, bu mu mën mbër mukk ba dee ne mën na kaa duma, parce que affaire bi du dóor kese, affaire bi ak bëre la. Parce que mbër bi ngay attaqué mu génn trois fois, yow war ngaa mën a taxaw si digg géew bi tenir deux fois yi ñu avertiser ko mu jeex sax, moo tane defet. Mais pourquoi nga ne da ngay jàpp sa moroomu góor dàq ji ko dóor ko? Loolu fu mu am? Amul fenn si bëre. Boo amoon ku lay conseil si bëre mooy combat bi waroo ko woon a ñàkk yow Bébé Diouldé, ak lu mu mënti demee waroon ngaa xaru combat bi assuré ko, parce que bu dee relance yaa ko ko gën, bu dee entraînement yaa ko ko gën. Beneen booy bi Brise de Mer entraîné na de, kenn wérante wu ko, mais relance nga ko gën. Te ki la sut bu ngeen demee ba tollooy poids kooku la ëpp. Waaw, si gis-gis démb bi Bébé Diouldé sumee ko, booy bi sumee ko, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ, mais Bébé Diouldé daa jàppee ne moom mën naa dóor booy bi ay duma yóbbu ko ardo wala mu daan ko dóor ko si dër. Déedéet, bëree ceebu ndawal la, maanaam ceeb boo xamante ne dafa am ay ginaar si kaw la. Buñ jëlee ginaar gi jëlal ceeb bi, bu suur jotee kenn du la gën a suur, mais nga bëgg a jël ceeb bi bëgg a jël ndawal gi, loolu boo si fotee sax da ngay daanu. Loolu mooy business su Bébé Diouldé. Beneen booy bi nag ni mu bëree moom laay si ñëw di la ko wax, bëree xam-xam la bëree, ndax bi mu génnee trois fois mi ngi ree. Waaw, bi ko entraîneur bi xoolee daf ko ni waa baax na. Xam nga kuy génn ñu naan la baax na, kon am na stratégie la. Moom Bébé Diouldé ba mu gisee entraîneur bi ne ko baax na rek, boobu la waroon a freiner boppam, ndax buñ ko avertiser waatee dinañ avertiser waat kee mu am 4, moom mu am 2. Bu bëre waatee taxaw si géew bi buñ avertiser kee day am 5, moom mu am 3, lamb ji jeex, mu yóbbu ko victoire bi si noonu. Noonu moo tane woon défaite bi. Mais da ngay dem ba si biir doo nga mel ne ku xabtalu songu gan gi rek ne da nga koy dóor far force, gan gi di fente nga ne da nga koy dóor far force, mu def demi flexionné tibb la, dafa jël sa tànk bi toog si. Gis nga Bébé Diouldé dem na ba bëgg a àgg suuf sax, mais booy bi mënu koo àggale suuf, parce que kon nga xam ne Bébé Diouldé liggéey na, mais li mu liggéey la fooye. Bu fekkee ne da ngay liggéey ba pare di ko fooye, doo si am ndam. Da ngay liggéey ba pare économiser li ngay liggéey, xam mooy lan. Làmb dafa am tànk par tànk. Bis boo jëlee tànk boo xamante ni waroo koo jiital nga jiital ko, am nga problème, ndax booy duñ la pardonné de. Gis nga Bébé Diouldé bi booy bi ne coppet tànk bi pardonné wu ko. Waaw, dëj ko la def muy bañ mu def rotation jëm na le, parce que bu defee ne roture bi fii roture la, bu jëmee ne bu demul day toog toog far force baa mu damm. Waaw, noonu la mujje moom Bébé Diouldé. Mais am na spécial bu fa am boo xamante ni non, borom spécial boobu moom dama koy dem seeti ak fu mënti doon. Démb gis naa foofu jël boo xamante ni xam nga ñàdd, mosoo dégg jëlu ñàdd, ngembuli la jàpp def rotation bàyyi ko fii, moom amul fu mu jàpp, mais bi mu fere waaye bi mu ko manuwele bopp gan gi moo ñëw si suuf, moom sax dafa daanu ba pare jug jàpp ndigg li. Loolu lay combat. Combat li gën a neex mooy nga daan waa ji mu jommi. Waaw, te ñetti jël nga fa yoo xamante ni dañ lay daan nga taxaw si géew bi munoo dem parce que da ngay jommi. Beneen bi fa am muy match nul bi, njool mi xeex moo nekkoon intérêt, mais munul xeex parce que coup bu duggee si garde rek baaraami tàlli rek loolu du coup. Coup bu duggee si garde rek dafa la war a ngëbu, bu dalee mu mën a forcer. Dóor na ko coup yoo xamante ne bu fekkoon ne loxo bi dafay ngëb, kon bu ko si dal gan gi day wàcc. Mais nan ngay bëree ndaama, ndaama li nekk si suuf nga wàcc ba tolloog moom, loolu du bëre. Ndaama li war nga mën a siggi jonn taxaw di ko natt, bu ne ba xarit ñett nga gis ko, boo ko tegalee rondel boo dóoree carte mémoire bi day yàqu, bu sëggee bu ñëwee si feebar bi du bëree, parce que coup xajul si bopp. Mbër moo gis mu perte combat rek coup yee ko sonal. Da ngay gis mbër mu ñu wër ndomba booy xàcc coup rek muy nelaw, parce que coup yi la. Xoolal korfañ xajul si bopp, ponkal xajul si yeel. Chaque jour làmb wax leen ko mais du ngeen ko dégg. Da ngay gis mbër moo xamante ne dañ koy jàngal bëre ba pare duñ ko jàngal dóor. Nee naa leen mbër yi ndaw yi duñ sol gant seen école, te entraîneur yi dañoo war a di jox takkal booy gant ñuy jàkkaarloo ñaari booy yi. Gant yi du la gaañ, mais coup yi loxo yi da lay gaañ. Yow boo nangoo encaissé coup loxo war a mën a encaissé coup gant. Booy bi boo ko préparé avant muy dem combat war nga mën a wut benn boxeur teg ko si école bi. Chaque jour bu defee physique ba pare nga ne ko takkali gant, mu takki gant ñam coup gant ba pare. Boo paree bu demee arène day muus, boo nee xaas mu remise la.
Mais booy remise sax mënuñu ko. Booy da nga leen di fekk si, da ngay gis booy boo xamante ni gauche lay teg, jël droite am yoor ba mu jeex, ñëwaat ba fi mu toogaat te kenn du ko dóor. Loolu boo ko defoon mbër yu mag yi dootoo ko defati. Boo ko defoon ku mel ni Modou Lo dootoo ko defati. Parce que ñooñ dañoo jàng xeex, xam xeex. Say tànk mën nañ siy xool si suuf di dóor si kaw muy jàpp. Parce que loolu mooy seen qualité. Ñu gën a yokkaat booy, ñu gën a suudewu te xam ne làmb ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko. Làmb ji ku naan doxut xoolaatal bu baax. Xoolal démb Iba Mar ni mu feese si combat Bébé Juldi ak kii Brise de Mer. Dafa fees ba amuñu fu ñuy toog, nit ñi dañoo mujj di taxaw. Beneen bi may wax mooy xoolal mbër mi daanu, nga ñëw fekk ko si géew bi, yow mi ànd ak moom di mbër, yow amoo xel. Yow nan ngay bëree nekk sportif xamoo règlement? Yow soo duggee ñu daan ko xaalisam, yow bul kontaan ba dugg si biir. Ñun dañuy yóbbu ay mbër, man làmb kan moo ma mës a gis si biir géew bi ma daw dugg, te samay mbër laa yor si biir. Lu ko fi jar? Xool asamaan jarul njëkkante, yàgg yàgg mbër mi day génn nga gis ko. Mais boo dawee dugg si biir ñu dagg xaalisam, te yow sportif nga comme moom, di takk ngemb comme moom, war nga mën a xam règlement yi lan la laaj. Yow mbër mi loo ko yàkkamte yàkkamte diggante fii ak saako yi, boo ko xaaree 5 minutes mu génn, mais arbitre yee dem di génne, gémi yi di la jàpp di yóbbu si duusi di la dóor, te loolu am na lu ko jar. Victoire jaru ko. Yow mi muy dóor, bu mbër mi daanee loo si am? Victoire rek nga si am. Kon victoire bu la gënalee sa yaram bii, xoolaat ko. Làmb ji dañ kaa war a defar, mais waruñu kaa yàq. Parce que li nga moom bis boo ko yàqee rek kenn du la ko defaral, yow yaa koy yóbbu defar li. Te fi na nii ñun ñoo doon jooy bañ am loo xamante ni kenn amu ko. Ñaata stade ñoo nekkaat Sénégal? Ñaata booy fu ñu dem rek wane fa seen nekk niñ mel, fu ñu dem wane fa seen niñ mel. Mais ba kañ? Ba kañ? Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun dañuy commentaire rek di si wax, bëgg gaay bu ñu wàccee stress yëpp deñ. Parce que nit tamit dafa war di ree, toog këram di ree. Mais bul gisee ne làmb mi ngi wax si benn wax rek nga ne non làmb warul wax lii. Non non, làmb moo demee noonu. Ah, mbër mi day def signature téye beneen moroomu mbër mi, mu leer ko ni moo koy may xaalis, mu taxaw di ko saaga. Ñun amuñu fitu sax di dépasser mbër. Ñun dañuy wax pour ñeneen ñiy bind di lire commentaire yi. Xoolal ni ñuy demee ba am aisé wu toog bind lu neex teg, te foo nekk duñ egsi sax, mais seen xel a ngi egsi. Loolu mooy nit. Yow da nga koy lire rek xam li mu wax. Tey da ngay lire am ku naan non lës jàppal fii la. Tey da ngay lire gis koo xamante ne danaa la non booy bi vraiment li mu la wax mooy làmb. Ah, tey xoolal ban soleil moo ma tiim, ban soleil ban du lenn lu ma tiim, parce que kon boo ko xamul woon doo si wax. Nit ki li nga xam ngay wax. Tey ji da nga daan gis mbër moo xamante ni xoolal da daan ñëw biir stade lay ñëw rek sa yaram daw quoi, ndax aar yi muy takk ak takkaay yi, laxasaay yi, njambaan yi. Da ngay gis mbër mu toj benn genre comme leget yooyu, bu ko nee taj ba mu toj, bu ko xëppoo da nga naan affaire bi nan lañ ko defaree. Affaire yooyu ñoo bàyyi nit ñi si làmb ji, mais munu leen fee daan jël bu gaa yi daanul, mun leen fee dóor gaa yi dóor yu dóor. Kon lan moo leen bàyyi si làmb? Indiwaat cosaan bi moo ñu bàyyi si làmb, def lu neex, sol bàyyilaat bu waay bu doy waar, teg koppati, def biteel yi muy neex. Loolu mooy fo bi, du leneen. Bu ko defee gars yi même buñ la bëggul sax dinañ xam ne booy bi li muy def lépp aar la. Yenn saa nga gis koo xamante ni comme Bébé Diouldé ni mu def démb, indi tenkaade, ah, indi sëru labal, takk ko fii, mu leer na kay gan gi day njuug. Da ngay gis mbër moo xam ne day ñëw rek nga xam ne muy bàkku tey, parce que solinam moo lay won ne la kii day bàkku. Da ngay gis mbër moo xam ne da nga koy gis rek xam ne kii mbëru spectacle la. Waaw, tey lay yëngal tribune bi ba tribune bi yëngu, mais biir stade mënu koo yëngal parce que fecc la xam. Bu feccee mu neex, bu tuusee mu neex, mais su bëree mu yàgg. Loolu Yàlla moo koy def si nit. Am na ñoo xam ne mënuñu tuus sax, mais suñ la jàppee nga faatu, parce que ñoom mënuñu fecc mais mën nañ bëre. Yàlla mooy maye, ku ko neex la lay may. Ñii da leen di may lii, ñu mu may leen lee. Ñu gën a ziaraat, di ñaanalaat gaay yi, di leen xamal ni leen nag làmb tey dafa war a dem si Eumeu Sène Bombardier. Mais Eumeu Sène Bombardier bi nag bala ma see dem, dama leen di may tuuti son boo xamante ni boo ko déggee rek di nga xam ne ni làmb mii ñibbi waat na fee, wala làmb may na lii Eumeu Sène. Képp kuy fan su Eumeu Sène wala képp kuy fan su Ndongo Lo, xamal ne làmb ngi ñëw ak yéen. Bu may dem Pikine ak Mbour, Ndongo Lo bi laa leen di may ba pare doog a àgg ak yéen Pikine ak Mbour. Loolu moom teg leen seen baaraam te déglu dijje, te xam ne du waxantu, lu mu la teg lu ne dafa nooy. Maa ngi yéen si takkandeer dina mel ni ngéntal seen waa foo jaar ci ñuy bari. Benn cax nag caxoon naa leen ko si commentaire yi, mais dafa mel ni dañ kaa fàtte. Dama leen ne woon am na ñetti tànk yu nekk si biir kër.
Maama ko xeex ba jóge fi jox ko sam papa, mu xeex ko ba jóge fi jox ma ko, te dinaa ko xeex ba jóge fi te duma ko daan, te sama doom it dina ko xeex ba jóge fi te du ko daan. Mais gars yi tekki wuñ ko ak a yomb. Kooku ñetti tànk cin yi la si kër gi. Kan moo mën a jeexal dépasse si kër? Sunu maam moo njëkkoon a yor dépasse, puus dépasse, puus dépasse ba tële bàyyi papa ñëw, puus dépasse, puus dépasse ba tële bàyyi jox ma, muy puus dépasse te dinaa tële jox ko doom ji. Loolu mooy ñetti tànki xeex bi nekk si kër gi, ku jug xeex ak moom te du ko gañe. Kon sa maam doon na wax naa as bis bu la kër tee noppalu di nga deelu yàgg kër gi dox. Dégg wax bi? Mu ne bis bu la kër tee noppalu di nga deelu yàgg kër gi dox. Kon kër bu mu la tee def ngoree di, bu mu la tax a def ngoree di, bu mu la tax a dugg si loo xamul, bu mu la tax a leb si loo xamul. Nit ki li ngay dund Yàlla bind na ko bu yàgg, nang si ànd ak dal, ànd ak seen ngor, dundal sa njaboot si lu lew daa gën foofu nga dundal leen si loo xamante ni yow mi ñoom ñi koy lekk, yow mi tëdd xam nga ne lii nga leen di dundalee trian la. Te man làmb du ma ko conseillé nit, du ma ko conseillé leneen. Yooyu cax nag laa am yu may cax, mais des na beneen cax boo xamante ni bu ma leen ko caxee dama bëgg commentaire yi. Samay commentaire buñ ma jàppee, buñ ma bàyyiwul, buñ fa jógee dañuy dégg olof par force, parce que man tamit damaa tërbu yu olof bi ba dégg ko. Beneen cax bi mooy ñeenti comprimé yoo xamante ni chaque jour boo juddoo rek yow nekk sénégalais moom ngay naan di ko naan ba sonn si bàyyi wala nga am bàyyi. Mais ñeenti comprimé la, ay moo la nag, mën naa la ne doo ko naan mais dañ la koy wax chaque jour nga dégg si muñal dana baax, Yàlla yaana borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Amul kuy juddu Sénégal te doo ko dégg. Loolu mooy comprimé gor. Gor bu juddoo biñ koy yedd dañ ko naan muñal, Yàlla yaana borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, dina baax. Kooku kuy sénégalais naan nga ko. Teg leen seen baaraam. Eumeu Sène Bombardier dimanche dara du ko dàq. Mën na du ma la wax kii daan de, mais dinaa la wax kenn ku ne luy feebaram. Ngeen ma ñëw.
Nga bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say Maane ndewo.